Nga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe. Te lu mu néew néew moo ma gën a leneen lu ma mënti am. Jamono liggéey, jamono liggéey la nu nekk. Liggéey war na góor, war na kuy jigéen moo gën. Foo war a teg.
Ousmane Soble, marché central. Gërëm Yàlla bu baax. Waaw, départ bi nag ci taal bi laa woon, ndongo daara bi. Yaa ngi dégg, ci laa nekk daara bi 2006 laa tàmbalee daara ji. Ma bàyyi ko 2012. Bàyyi ko taxul ma pare ci jàng de, déedéet. Daa am li ma soxla leneen moo tax ma teel ko bàyyi. Parce que boo nekkee yenn yi nga gis situation bi métti lool, doo mën a continuer yenn yi, foo nga bàyyi lay jàppale. Moo tax ma bàyyi daara ji, dugg ci terrain bi. Yaa ngi dégg, 2013 laa fi ñëw. Damaa wàcc rek tàmbalee liggéey. Yaa ngi dégg, nekk ci marché bi nag, cirage. Cirage laa nekk lu yàgg. May curé, may yenn bagage, wàcc dem root ay bidon di ma fay. Teew ma dara, ñàkk rek laa bañ. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu noonu la demee première fois. Dem ba ci kanam nag, am gisati benn waaj, benn place moo fi nekkoon, mooy Dakar soble bi, tudd Aliou Soble, marché central. Ñëpp xam nañ ko, xam nañ. Waaw, mooy sama patron, mooy sama lépp, sama waay la. Moo ma gis ci terrain bi, nekk lool, woo ma. Mu ne ma: "Booy, kaay." Man ñëw. Man tamit damaa xaw occupé, ma ne ko mënuma xaar, damay liggéey. Mu ne ma: "Kaay, daa am li ma la doy." Ma ne ko: "Boo paree nga ñëw." Ma ne ko: "Waa, baax na." Ci laa dem liggéey, pare ñëwaat. Mu ne ma: "Gis naa si li ngay liggéey, neex na lool, baax na trop." Ma ne ko: "Ah." Ma ne: "Waa, baax na." Ma ne ko: "Waa, baax na, merci." Mooy léegi dama bëgg ñu liggéey man ak yow. Ma ne ko: "Ah." Ma ne: "Waaw, kon baax na." Mu ne ma: "Par jour ñaata nga am si marché?" Man: "Non, ça dépend ci liggéey bi rek lu mu laaj. Léeg-léeg nga am 1000 francs, léeg-léeg 1500, léeg-léeg 2000, léeg-léeg doo wàcc dara." Yaa ngi dégg, marché ambulant mel noonu. Mu ne: "Waaw, kon léegi kaay ma jël la ñu liggéey man ak yow." Ma ne ko: "Waaw, baax na." Mu ne ma: "Dinaa la fay." Mu ne: "Journée ñaata laa lay fay?" Ma ne: "Journée 1000 francs. Boo am 1000 francs, boo ko amee am nga lépp." Ma ne: "Waaw, baax na." Mu fay 1000 francs. Kon mais taxul ma gëm liggéey bi, daa foog day caaxaan nii rek. May sàcc dem yenu, ma ñëwaat ko ne liggéey. Loolu laa la def première fois. Ça fait un mois maa ngi def loolu. Mu woo ma côté, mu ne bu fekkee liggéey bi da la arrange nga ko ne, bu dee arrange garaawul, nga ko ne li nga doon def. Ma ne ko arrange na ma. Maa ngi fi benn maire bu baax baax baax, macha Allah. Foofu laa doon ndekkee, dama doon may ndekki, may ma lépp. Ma xëy benn jour liggéey mu fay ci Aliou, mu woo ma. Moom tey xëyoo? Ma ne xëy. Mu ne lu tax? Ma ne dama bàyyi. Mu ne lu tax nga bàyyi? Ma ne ko dara. Mu kaas si man lool. Mu ne bu fekkee da ngaa ñàkk fayda, ma ñàkk fayda. Bu dee nangoo liggéey, bu ñëwaat sama place. Yaa ngi dégg? Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne fii sax doo fi ñëwaat pour naan ndox, parce que nangoo liggéey. Ma ne kuy liggéey laa gëm, ku liggéey du ma faal dara. Ma ne maire bi loo dégg la, ma du pas dem, du wàcc liggéey bi. Gérer ko. Nekk naa moom 2013 ba 2016. Ci laa soog a bërëb. Waaw, mbërëm métti na lool, balaa may jot affaire bi moom tàng na, dem naa ba découragé, ma ne damay bàyyi Tamba dem feneen. Waaw, sama benn copain tudd Cheikh Vilane, moom marché Corona fee, moom encourage. Ak sama benn client tudd Maricien en garage Dakar. Ñoo ne ma doo dem, doo bàyyi, nekkal fii nga xool li nga am. Ma ne ko waa baax na. Ma xool place am, place bi xëy am jafe-jafe. Ma ne waa baax na, lii moom damay dem, mënut a sotti. Ñoom doo dem, koo gis jaar na fi. Ma ne ko waa baax na. Affaire bi noonu la demee. Waaw, sant Yàlla, mbir moom dara yombul. Xëy toog saa yombul. Yaa ngi dégg? Xëy te defoo dara saa yombul, rawatina yaa ngi dóor waar. Léeg-léeg nga am, léeg-léeg doo am. Boo liggéey dañ ci am, boo toogee nag mooy noonu. Waaw, man moom nangu ma toog moom. Même bu amee ay 10 boy, du tax ma toog, damay liggéey. Bu ma toogee damay lu ma am en l'aise, lu ma bëgg. Man foo ma taxaw liggéey. Waaw.
Tekki woo fa doy na waar.
Ah, nañu góorgóorlu rek, liggéey rek, fas jom liggéey, loo am teral say waajur. Man loolu laa gëm man. Loo am nga bokk ak ñoom, bañ a bàyyi leen ginnaaw.
Parce que bi nga doon mënul dara, ñoo la aar, sàmm la, def la lépp fa nga toll fi nga toll. Kon nag boo amee war nga bokk ñoom liggéey, bañ a xeeb dara say ndaw. Man loolu laa gis.
Na nga liggéey mooy réew, liggéey, liggéey.